Asalaamaaleykum. Tey nag dama leen di indil benn sujet boo xam ne mi ngi jëm ci yaay ak doom. Ndax doom war naa abandonné yaayam? Ndax doom li ko yaayam lebal, nan la ko war a fayee bu màggee? Baay dafa teel a génn àdduna, bàyyi ma ak yaay, mu metti lool, muy taw di naaj, yaay di muñ lépp. Yaay dem na ba ñàkk na liggéeyam ndax demeetul noonu, ndaxte loxo droitam bi ko doon wétali muy baay nekkatu fi. Yaay nekkoon samay bët ak sama tànk ak samay loxo, sama nopp. Yaay mësul bëgg ma manqué le dara. Bis ñëw ma daal di màgg, Yàlla def may liggéeyee ci benn restaurant, fekk ma tukki. Ma am fa sama benn xarit bu jigéen ba ma fa nekkandool nag. Ma ne ko tey moom plat Sénégal laa lay toggal, ceebu jën penn mbay. Mu yàkkam di lool, daal di kontaan, photo ko def ko statut, ay xaritam gis ko di sàkk pour ma invité leen. Ci noonu fekk indi naa sama yaay, mu ñëw nekk sama wet jegam, ndax dama bëgg sama yaay. Mbokk yi, xaritam yi bi mu ñëwee, mu am ci koo xam ne dafa am alal lool, te nee na dafa bëgg man ma takk ko. Nee na bu ma ko takkee nag, dafa bëgg mu jël benn appartement, donte da koy sama tur mu jox ma ko, waaye damay dem nekk fa ak moom. Ma ne ko man de sama yaay dama ko bëgg lool ba mënuma koo sori ndax fi mu jaar ak man. Mu ne ma noo, bu dee mère bi moom gërawul, dinaa ko wutal ku koy toppatoo, ku nekk ci wetam ba du manqué dara. Ma ne ko sama yaay ak ku ko mën a jege, man ma jege ko moo ma ko gënal, ndax bis amoon na ci bis yi moo nekkoon samay tànk, nekkoon sama ay loxo, nekkoon sama bët. Mu metti lool, bàyyi dëddu àdduna woon ko ginnaaw, yaay nekk ak man di ma toppatoo. Dem na ba amatul liggéeyam. Kon man tey lu mën a taxaw ci àdduna ak teraanga bu mu mën a doon, ma won loola ginnaaw moo ma gënal ma won sama yaay ginnaaw. Mbokk mi, yow mi nga xam ne déglu nga sama message, xoolal ban jàngat nga ci mën a am. Donte wax bi mën naa gën a xóot, waaye yow sa xel moo lay may nga gën a travailler. Maa ngi xaar nag seen commentaire ak sa xalaat ba xam bu doon yow nan ngay def, ndax da ngay fekki xaalis bi ak teraanga bi bàyyi sa yaay, wala teraanga bi lay gënal mooy sa yaay. Ku nekk ak sa xalaat ak ni nga koy gisee. Jaajëf, ba beneen yoon.